Bi tax ñuy jaamu di sàkku ci yow ay ñaan. Wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp ci sa biir Alxuraan. Ku nekk ci ñun waajal.
Wax ma sa xarit, ma wax la ki nga door. Xaritu baayam service mooy suñu xarit ñu rendre service. Moo waral mu dem ba Dubaï ak Maroc, ut fa ay bijoux yu rayonnant, parfum de corps, parfum de chambre ak ay parfum de toilette yu am classe, ay pochette, dàll ak ay jàllaabe yu am jom te dëgër, rafet taxi. Xaritu baayam service yamul foofu, indil na jànq yeeg jeeg yeeg jongoma yi ay xeetu cuuraay yu amul fenn. Neex na, nooy na, niin na, cuq na. Dama ni ku ci bëgg sa alaagi di toog sa wet fu mu toll, da ngay daagu ndànk ba Pikine Rue 10 ci wetu jàkkay ndànk-ndànk, wala nga dem ba Parcelles Assainies ci wetu usine meew, wala nga woote ci 77 279 98 53. Ak xaritu baayam service, toujours à votre service. Koor gi dikkati na, Lamp Fall Vaisselle kër Soxna May dikkati na ak ay xeetu baax baax yu wóor. Dama ni yéen jànq yeeg jeeg jeeg jongo ma ji bëgg lu baax, loo leen bëgg ci luy neexal seen sëy, taaral seen néeg, Lamp Fall Vaisselle kër Soxna May indil na leen ko. Ay glacière, thermos, carafe, cafetière, ay boolu, ay table à manger pour les petits déjeuners au lit yu ne muut, Lamp Fall Vaisselle indil na leen ko. Te yamul foofu, ma ne Lamp Fall Vaisselle kër Soxna May indil na leen ay paan, seau, panier marché ak ay panier mburu yu dëgër te yaatu. Ku ci bëgg nag, da ngay dem ba marché Thiaroye en face mbaaru fëgg jaay, wala nga woote ci 77 237 54 88, wala nga woote ci 76 327 60 75. Ak Lamp Fall Vaisselle, tout est nickel.
Après mu jeex.
Yaay buur bi tax ñuy
Allo. Fils baay, naka mu gaay Xalil ay cool. Ah waaw, maa ngi sama gaale gaay. Ah waaw, yaa waaw, maa ngi xaar, amul problème. Ah, pare na. Waaw, ok fils, amul problème, boo ñëwee fekk ma sama néeg gaay. Waaw baay, koor gi ma bëgg a rey gaay sama baay. Waaw, ok, léegi-léegi fils, waaw.
Abdou, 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 yow Yàlla xam na ne lii yow yaa ko tay de, yaa ko tay. Gaawal génn, gaawal génn, gaawal génn, gaawal génn waay, gaawal. Abdou, Abdou, ah ah ga Abdou Gueye, Abdou Gueye, gaawal génn.
Ci yow ay ñaan. Wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp ci sa biir Alxuraan. Ku ne
Xalil, jëlal bi mu gaaw fils. Waaye booy, maa la raw.
Ci la nekk nag.
Naka mu nag?
Maa yaa ngi am jàmm.
Naka waar?
Gëj nañ gisee de.
Yaay cool.
Depuis boobu ba léegi.
Booy, instant yii temps koor gi bëgg a rey. Moo tax ñaan dégg mu fenn. Mais sinon naka affaire bi, bind nga ko pare?
Waaw, bind naa ko ba pare.
Mariama bi laa la wax.
Waaw, si moom la, moom laa la bëggoon.
Ah voilà, aca boo xool lan nga jot a wax. Waxal, waxal, waaw, waxal ma.
Waaw, mi ngi nii. Mbëggeel neex, neex ba dàq neex, wante soo xol bu yàqu, sa àddunay bëgg a jeex. Mbëggeel neex, neex ba dàq neex, wante xol bi bu yàqu, sa àddunay bëgg a jeex. Dañoo bëggante woon, am kersa wax sunu mbëggeel. Ma takk sama fit jàkkaarloog moom ne dama la nekke boobu mooma fu balab ci Géeju nobel ñuy dunduri Yàlla baayam di ma ko fiire mu jaral ko si su dëddu laay mi budul man du doon keneen. Mariama, oh Mariama, Mariama, dem nga bàyyi ma, lu tax nga bàyyi ma?
Nice.
Mi ngi neex.
Cool.
Mais gis nga ne am na faay comme.
Waaw, juste que après, waaw, comme yéeg wàcc bi nii, xam naa après bu ñu duggee salle, dugg studio nii, loolu la ñuy xaw a defaraat par rapport ak ñu lalee musique bi nii si kawam. Yaa ma gën a xam, mais am nga dara pour l'instant rek. Léegi boobu mooy premier refrain bi, n'est-ce pas? Très bien. Léegi xam naa bu ñu duggee salle léegi dañuy gën a répéter sa voix bi, affaire yooyu mu gën a am. Waaw, yaa ma gën a xam quoi. Mais nice fii. Man après dinaa la dugal studio, comme ça nga door sa premier single. Def ko single la, jarul ngay def ay album yooyu.
Am naa yaakaar si yow de.
Ma la koy réglé lépp. T'inquiète surtout pas. Man maa ngi yeneen ñaari boy di. Keneen ki day woy, beneen boy bi rappeur la.
Nekk doo ko ndaw de. Maa ngi doon am sikki saako ci yow nii sax.
Ko am sikki saaka man ni ko bàyyi dugal.
Non, am na
Ah, daa liggéey nit ak wóolu woo ko.
Non, si am naa si yow confiance, c'est que xam nga rek noonu yeeg ak ñi wax ak yooyu.
Bu leen déglu, man damaa bëri noonu. Abdou Gueye xam nga ne kenn bëggu ko, ay dafa bëgg lu yomb, ay dafa bëgg jigéen, nangul liggéey, sonal nit ñi, bàyyi leen foofu li ñuy wax. Man liggéeyatuma lool parce que yow am nga talent te xoolal yow foo ma defar la yow, foog ma wane la yow daa la siiwal fii, amul problème. Léegi xam nga def mooy bàyyi nga dugg yow instant yii man dafa am sama beneen boy bi laa waxal nii, son bi laa koy réglé nii rek, quelques réglages laa koy defal nii.
Waaw, man sax sama guitariste bi laa bëgg a xool quoi, des fois fa laay répété.
Voilà, même piano bi sax après man am na bu ma yoroon fii si studio bi.
Waaw.
Léegi man après dinaa wax sa waay, comme ça ñu jéem a xool nu ñuy agencé peut-être guitare bi, piano bi yooyu.
Jaajëf.
T'inquiète fils.
Rafet.
On est ensemble boy. Bon courage boy.
Ok, merci.
Na nga si jàmm boy bi. Jaa sam boy. Waaw, wuy ma.
Ku nekk ci ñun waajal weer.
Doo bàyyi dara gars tey na bàyyi mooy loolu su ma ndogoo sax ah yéen doo bàyyi dara yenn saa yi boo kii dara kii ko.
Est-ce que doo ma baal ba mu ñëwaat instant benn las 100 francs moom laa war a jëlee.
Ah waaw, léegi yow après boo amee dara nga orange nga kii ma ko, nga sen ma ko yow.
Waaw, amul problème.
Dégg nga.
Non, yow loo bëgg yàlla na.
Amul fils.
Ok moom.
Jaa fils.
Jaajëf, rafet na.
Abdou Gueye, yow Abdou Gueye kan nga mën a nekk ménagère? Abdou booy bi maa ko dàq way, li ngeen di wax lépp dégg naa ko.
Yow koo dàq woy?
Xanaa xamoo ne jamono yi, ay jamono yi ma nekkee booy daan naa woy dugg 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 tus ndax xaalis baa yi ngi daw daw tus ndax xaalis dugg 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 tus ndax Waaw, maa ko inspiré.
Xaar. Yow yaa woy loolu yow? Ni mu yaa ko woy?
Ma sàccoon nag booy bi aay, maa ko gën a aay dugg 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 tus ndax xaalis.
Yaay buur bi tax ñu jaamu di sàkku